Imaam dafa bëgg ngeen wax allahu akbar ci kaw. Góor yi, imaam dafa bëgg allahu akbar ci kaw. Takbir. Allah. Ah, jërëjëf sëñ Dame Mbodj. Kàddu yi jotale na te rafet na.
Sëñ Dame wala.
Mu mel ni moom rek doy na exemple
Am na solo trop.
Pour wan ñi jàng mbindum càmmoñ ne jàng ko warula tee jullite. Ah, exemple la pour wan ñi jàng mbindum càmmoñ ne jàng ko warula tee jullite. Te tubaab ni mu lay formé bokk na ci bu noppee ci yow nga doon ko, bu la Yàlla dimbalewul. Waaye ñi koy déranger mooy ñu mel ni Babacar Mbuub ñi jàng seen jàng bi ba noppi génnul Touba. Professeur Cheikh Omar Diagne jàng ba nekk professeur ci ñoom di jàngale seen njàng bi te génnul fi mu ne. Soo ko gisee mbaxanaam, boo ko gisee koppateem. Moom mi takkul mbax te solul mbaxana, day sol costume ne ñoom, waaye biir bi diine la, biti bi di ñoom. Ñu mel nii la diine ci soxla. Exemple lañ pour wan ñeneen ñi ne leen jàngu leen fi lu ñeneen ñi jàngul, xamu leen fi lu ñeneen ñi xamul, demu leen fi fu ñeneen ñi demul. Ñi gën a dégg tubaab, gën a dégg anglais, gën a dégg espagnol, tey ñoo gën a jullite. Kon ñi jàng yooyu noonu, loolu tënk leen bañ jàpp ne waruñoo jullite, nax nañu seen bopp. Tey jigéen ñi di muuru ñoo dàq jënd cheveux naturel, waaye séexlu nañ ko ngir ne seen borom daf leen koo tere. Du dañ koo ñàkk, mais dañ ko séexlu. Kon gi Yàlla sant leen lañ préféré pour teg ko ci seen bopp. Loolu nag lu ñuy dolli rek la ci li Dame Mbodj wax pour wane ne daal nekkal ministre, nekkal député, nekkal professeur, nekkal maire, nekkal lu, waaye bum la tee jullite, ndax yooyu kenn du dugg ci bàmmeel yóbbaale ko fa ñu la koy laaj, waaye ku dugg ci bàmmeel ñu laaj la seen jullite. Kon ñu jox kàddu bi professeur Cheikh Oumar Diagne, moom it mu rotal ci ay kàddu.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte lool ci teew fii ci jotaay bu am solo bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko mu nekk lay keroog bés ba ñuy taseeg moom, ba muy laaj ba mbir yi xewee seen réew lan ngeen defoon. Yàlla na ñuy lekk lay ñeen ñi ñëpp, incha Allah. Donc sëñ Babacar li mu wax matal na lépp. Imam Dame, macha Allah, li mu wax, wax dëgg Yàlla, mëntuñu teg leen ci kawam. Mu am benn problème nag bi nga xam ne war nañ koo jàngat ci benn dimension bu gën a ngàtt, muy ay école yuy tere muuraay. Du ma ñëw ci sabab bi ak ci illa yi, sëñ Ababacar leeral na ko bu baax. Ay entreprise yuy tere seen ay ñoñ julli, ay entreprise yu bañ a embaucher jigéen bu muuru, parce que am na fi Sénégal, dañ ko bàyyi xel bu baax. Banque yu bëri fii, jigéen buy muuru duñ la jël pour nga liggéey la, même soo amee compétence. Ay entreprise yoo xam ne fii ci Dakar kenn amul droit julli fa, dañ ko waxul ci kaw rek, mais dañ fay tere julli. Donc bëri na Dakar. Jullit yi kon dafa mel ni ñu ngi leen di assaillir seen biir propre dëkk. Te man lii daf ma tiital, daf ma tiital dans un pays bi nga xam ne nee nañ lu ëpp 90% yi ay jullit lañu, maanaam 95% wala boog am na sax ñu ne wàññeeku na. Am na ñu wax ne am na ñu koy yokk, imam ñu koy yokk waaye suñu xoolee dans les faits, daa mel ni jullit yi matuñu 5% ci biir dëkk bi, maanaam dans les faits, ndaxte yenn débat yi ñuy posé ci dëkk bi sax tekkiwul ni fii ay jullit ñoo fi dëkk. Donc école nag bu ñuy wax IEA, di institut bi nga xam ne institut tubaab la, dafa def tam note de service. Note de service am moo nekk nii. Ci biir note de service bi, li ma si jaaxal, dafa invoquer la loi française, maanaam dafa sukkandiku ci ay loi yoo xam ne France lay daw, te fii du France.
Muy charte de la laïcité, organisation, refondation école de la République, yii yëpp ay bulletins officiels yi nga xam ne France dañ ko génnee pour les écoles françaises. Maanaam kon France kese la am validité. Mu ñëw ba Sénégal am sañ-sañ génnee doon service bi tere fi julli ci biir loi am, ci biir règlement intérieur am, parce que da bokkul ci respect de son prochain. Li ne daf ñuy posé loo ñaari question yoo xam ne jàpp naa ne war nañ ci xalaat bu baax a baax. Bi si njëkk mooy Sénégal territoire français la wala dëkk bu autonome la? Ndax la war nañ koo gëstu nag. Lii problème de souveraineté la. Chaque fois ma ne ñun jamono bi li xew suñu dëkk bi yëpp, ça touche la souveraineté. Dëkku Afrique kese ngay fekk ñun la école chinoise am na fi, école turque am na fi, école américain am na fi, école français am na fi. C'est-à-dire que ñun école sénégalaise rek moo fi am. Maanaam suñu réew yi kese la xew yi. Dëkku africain kese ngay gis un intellectuel bi nga xam ne pour moom intellectualité mooy làkk bu muy làkk làkk jàmm, parce que dafa dégg anglais bu baax di ko làkk bu baax, wala dafa dégg français bu baax di ko làkk, wala dafa dégg chinois. Nga yi gis sax kii ndeysaan ku garaaw la ak a garaaw, dafay làkk làkk bi comme ku ko nàmp. Tellement que ñun dafa am benn genre liggéey bu ñu liggéey si ñun, lépp lu bokk si ñun bëgguñu ko, lépp lu nekk bitim réew kese ñu foog. Donc problème souveraineté bii man dafa ma interpellé, ndax de trois choses la: soit état Sénégal état bu ñàkk fayda la, moo waral nit ki di jógee dëkk bu ko neex ñëw di wëyal ay acteem ci biir sa réew ba pare waxoo ci dara, wala bokk dañoo nekk département France te yëguñu ko, muy ñaareel, wala bokk état bi dafa nekk complice ci xeex bu ñu war a xeex l'islam, ndax moom ñemewu ko xeexal boppam, waaye bàyyi na ay étranger ñoo di ko xeexal ci biir réew, ndax l'islam nag musul arrangé suñu état yi, musu koo arrangé. Donc disposition bi nag école bi jël et dafa ubbi bal bi rek, du nekk le premier. Am na fi yenn école français yi ba ñu fi nekk di jàngale ay programme français, dafa di tënku ci ay loi française. May fàttali ni loi yi, muy loi français yi, ay député français ñoo ko jël seen dëkk pour gérer seen biir dëkk. Ñun am na ay député yoo xam tamit suñu xaalis leen di fay, ñu am ay loi yoo am fii Sénégal, ñu waroon ci góorgóorlu xool ñu ko appliquer suñu biir réew. Donc lii problème mu croisade laa ko woowee man. Pour man croisade la contre l'islam. Bu kii jógee fële di wax ci julli, kii jógee fële wax ci voile, kii jógee fële wax ci jumaa yi, des na tuuti di commencé wax ci nodd gi, parce que France bi la tàmbalee. Bu ñu fàtte ni bu ñu nañ jël toujours exemple ci France, ndax France mooy suñu bàjjen, mooy bàjjenu Sénégal. Lépp lu ñuy def Sénégal, c'est parce que dañ ko def France ba pare. Mbiru voile bi France la tàmbalee, c'est Babacar wax na ko. Débat bi en France ñu ko posé depuis 1989. Ñoom Jospin ak ñoom Rocard ñoo nekkoon premier ministre di posé débat bi, commencé waxloo français yi ci sur le voile, yaa tuddee ko l'affaire du voile de Créteil wala de Créteil. Ñuy waxtaan ci pendant 15 ans ci dëkk bi, forcé ko ñëpp ci école yeeg ci fépp. Pendant 15 ans dëkk bi ci waxtaan, ba en 2004 la ñu njëkk am la loi contre le voile. Donc lii ñuy def nii du hasard, dafa nekk benn sonde bu ñu nekk di sànni ci Sénégal yi, di xool fan lañ ci toll, di leen pester, di susciter le débat, parce que am na fu ñu bëgg yóbbu te ñoom am nañu ay date ba pare. Ñun ñii kay ñoo nekk ci réaction, ñun ñii ñoo amul programme tamit pour jàmmaarloo ak ñoom, parce que ñu amul ay loi léegi contre la laïcité, wax ji jeex. Problème bi problème laïcité bi la. May fàttali nag ni laïcité nekkul ni waroo am diine, ndax école bi mu ngi wax ne l'institution, maanaam école bi, elle est laïque, moo tax kenn amul droit julli ci biir. C'est que moom dafa gis ni kon laïcité école bi moo tax kenn mënul julli ci biir école bi. May wax waa école boobu, république bi dafa laïque te gars yi ngi julli ci biir république bi. Donc attention à ce mot là ñu ngi koy bëgg jox ay dimensions yoo xam ne dimension wu franc-maçon yi. Donc bëgguma guddal sax, mais dama jàpp rek ni nañu am jàngat bu baax a baax ci lu nekk di xew suñu réew mi. Ñu ngi woo ay intellectuels, ay professeurs d'université yi xam ne ñu ngi commencé poser ay débat di laal le voile. Suñu paree sur le voile, nañ dem sur la prière, ci julli bi. Bu ñu paree sur la prière, nañu wax si wàllu mosquée yi, ndax même France tamit, ginnaaw ba ñu dóoree voile ba pare, dañoo andi une loi contre nodd yi. France instant yi kenn amul droit nodd fa. Y a une loi, la loi Pasqua dafa ko tere. Kenn amul droit tabax minaret, kenn amul droit nodd ak micro. Donc te pourtant église yaa ngi am seen cloche, ñu ngi koy rëq, foo toll ci pare nga koy dégg, n'est-ce pas? Donc il faut comprendre que dëkk yooyu yëpp dañoo nekk ñoom en guerre, te c'est normal, moom seen dëkk xamuñu l'islam. France, c'est pas un pays islamique. France, c'est un pays chrétien. Histoire am yëpp christianisme moo ko marqué. Donc.
Donc su amee taxawaay contre l'islam, ñun mën nañ ko comprendre par rapport ak jaar-jaaram. Waaye foofu ñun ñooy contraire France. Nous sommes un pays islamique. Dëkk bi ay jullit ñoo ko xeex te ñoo ko taxawal. Donc lii yoon France du yoonu Sénégal. Donc nañ def attention ci yii ñuy importer la ci ay xeex yi nga xam ne contre l'islam dañ ko war a analyser de manière globale, war ñu ko analyser de manière séparée. Intellectuels yeeg sëriñ yuy génn, ma gis naa les mêmes personnes yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bokk ci ay fondation yoo xam ne fondation franc-maçon la, wala boog ay institutions yoo xam ne dañuy liggéey contre l'islam. Ñooñu ñoo primé te ñoo neexal ñi nga xam ne jamono bii Sénégal ñooy wax, ñu mel ni ñoom Penda Boog, ñu mel ni ñoom Ahmed Khalifa, ñii ñëpp ils sont membres de yenn congrégation yoo xam ne nëbbuñu dañuy xeex islam. Donc ñoom bu ñu bokkee foofu ba ñu joxe ay prix di ñëw Sénégal, commencé bëgg imposer Sénégal benn débat bi, ñun ñoo ci war a yeewu, comprendre li xew, pare jël les mesures qu'il faut.
Tourner débat.
Waaw, donc c'est grave quoi. Bu ñu nangu suñu diine ñu koy régler, te loolu dafay ñëwaat ci li Sëñ Babacar wax. Soo xoolee politiciens yi, damay joxe exemple politiciens yi, xoolal politiciens yi bokk parti, kenn bu génnee def benn débat, def jël benn position, mboolee mi cadre parti bi yëpp dañuy génn def des mêmes déclarations pour jàppale ko. Mais Sénégal, kilifa diine yi, kenn bu jëlee position, parce que si wàllu affaire gendarme bi, sëñ Mbaye Sy Mansour génn na génn bi nga xam ne mooy génn kilifa diine. Jullit li mu wax, wax dëgg Yàlla, képp kuy jullit soxla war na set. Mais amul benn kilifa diine bu génn pour appuyer li mu wax. Te li tamit dañ ko soxla ci Sénégal. Dafa am benn solidarité religieuse bu war a am Sénégal bi xam ne benn kilifa wala benn imam bu jëlee position ci islam, ñeneen ñëpp ko war a feelu pour dooleel. Donc war nañu organiser waat nag l'islam, ndax état bii ñu am en face, islam ñoru ko, neen dafa lay faalewul islam. Islam bu ndërmeel woon sax moo koy gënal. Kon ñun jullit nañ fegal suñu bopp islam, nañ ko defal suñu bopp, ndax suñu ko defalul na yàq. Donc salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mottalante gi am na ci solo lool. Fàttali nga itamit lu am solo lu mat a bàyyi xel, mooy solidarité bi war a am ci biir diine ji. Li mu jeexale léegi, defe naa li Sëriñ Mbaye Sy Mansour wax doyoon na sëkk. Imam buy xutbaati wala sëriñ buy waxati, nga appuyer loolu rek, combat bi continue. Ndax lan li mu wax nii dafa am. Ba mu génnee wax, am na ñoo xam ne sax dañuy niti diine, dañoo génn, matul 2 fan ñu tàmbali ko attaqué. C'est-à-dire dafa am ñu leen yónni, mooy comme li mu wax. Te loolu mooy continuer waat bu duggaat ci biir diine ji. Ñi comprendre nag enjeu bi am ci kaw laa waxuma riirandoo ji nga xam ne léeg-léeg xadar la ñuy demee, mais ñi comprendre gars yi, stratégie yi ñuy teg. Xalif général de Tidiane, déclaration dafa déranger ca kaw ba ci suuf. Léegi nag il faut ku ne sol mu nekk fa ngay génne, fa ngay laal, pour ñu suul waxam ba kenn dootul waxati ci loolu, ñu sulli yeneen i débat. Mooy ki ngeen li ngeen gis ni ñu tourné débat bi fii mu toll nii. Mais loolu nag ku dul analyser faut ko comprendre de gars yi seen stratégie dafa garaaw, te ki ñuy yebal doo ko fa foogee, te bu ñëwee dóor fi mu dóor, da nga naan sax moom kee taxu koo jóg, waaye dafa am leneen loo xam ne moo ko tax a jóg. Am na yu suul woon yu muy sulli yoo xam ne yooyu la nit ñi nekk ba fàtte l'essentiel. Te gars yi nga xam ne ñooy combattre affaire yi, li jëm ci wàllu communication, li ci gën a aay ci ñoom lañu nekk. Xam nañ ni ñuy tourner débat tout le temps. Waaye ñun loolu bu ñu fàtte, benn kilifa goo xam ne ñëpp xam nañ ne loolu mooy rôlam, bu ko defee bu ko deful, def na rôlam, jël position bu dëgër ci kanamu koo xam ne borom cër la ci Assemblée nationale, mu war ko ne ko même bu fi sa kilifa toogoon noonu laa ko koy waxee ak ni mu ko waxee, jullit ñëpp rafetlu ko. Débat boobu rek moo waroon a continuer, ñu waroon a jël beneen débat sànni ko ci àll ba bu ñu mën ci indi. Waaye nag sénégalais lambda bi tout le temps ñi leen di manipuler léeg-léeg duñ ci bàyyi xel. Kon bi mu ko fàttalee lu am solo la, loolu tamit ñu yóbbaale ko te ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu joxaat Babacar